Ci réew mi. Du nuyu promoteur bu mag bi, Jamaïcain, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm, di ko ñaanal lamb ji mu jëm nii, sunu borom defal ko lu kawe njottam. Franc ak Fils de Balla, Fils de Balla ak Gora Sock, ku ne xam na ne ñaari xale yi ay ndaanaan lañ, promoteur bi ndaanaan la. Gora Sock, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu waa Unité 10, di nuyu waa Parcelles, di nuyu mbër yëpp. Tey lan ngay wax waa Cambérène? Lan ngay wax waa Parcelles? Lan ngay wax ñi lay seetaan?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla rek, yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant kilifa diine yëpp, di jégul na koñ bi ñu defee open press bi quoi, ndax maanaam am ñu fi tawat, am na ñoo xam te ne bi xam nga dañuy nelaw, ñu leen di déranger. Kon ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax, di wax ñun xama rek doomu gox bi lañ quoi, amuñ fu ñu ko defee fudul fii, fii lañ ko mën defee. Même bu ñu déggee Cambérène, fii lañ mën a defee open press. Di nuyu nag bépp mbëru Parcelle bu fi teew rek ak waa Jàmbaar, coach su yëpp maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, gis naa seen taxawaay, waaw.
Jërëjëf Gora Sock, gis nañ li nga xamante ne mooy kàddu yi nga wax di nuyu, mais sa diggante ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, muy combat boo xamante ni tey naa la combat bu bëri coow la, combat la boo xamante jamono ji combat derby la laa mën a wax. Gis nga jamono ji nga xamante ne mooy xew ci li nga lamb, mooy affaire derby ak combat yoo xamante ni 100% da ciy joué ci lu bëree bëree bëri. Fils de Balla, sa adversaire dafa mel ne ku la nawloo wut ci lamb ji.
Waaw, xam nga kooku am na droit wax loolu, ndax mbër mu nekk moom boo jógee sa kër ndam rek ngay gis, booy dem làmb jaat ndam ngay gis, doo ànd ak nit xanaa dinaa damay daanu. Mais man li ma waxoon jóguma si ba léegi, du ma moromam si bëre, du ma moromam si xeex, du ma morom si doole, maa ko dàq bëre, maa ko doole. Te dimanche 21 heures dañ xam ne maa ko mën, du ma moromam, incha Allah.
Mais Gora Sock, Gora Sock, ñu gis ne lamb yi nga mës a am yëpp, lamb ji nga gën a fonk, waaye da ngay bëre xale bu doy waar, da ngay bëre xale boo xam ne gis nga mobilisation bi mu def démb. Tey xale boobu tey da nga ne dama dégg say biir wax nga ne dimanche ci heure bi lay xam kan mooy Gora Sock.
Waaw, xam nga loolu dara, muy mbër buy bëre ay mbokkam dinañ ko jàppale, teewal ko ak waa goxam, loolu dama ci kontaan quoi. Man li ma wax jooju maa ko ëpp supporter, sama mbokk yi bu ñu wàccee ñëw fii moo nekkuñ moromam, ñëpp dañuy liggéey. Tey du jour boo xam duñ liggéey. Man Fils de Balla lépp lu muy wax bu diggee si géew bi dina ko fekk. Su bëggee bu bëggee xeex da koy fekk, bu bëggee bëre koy bëgg, bu bëggee bëre ba soo bëggee xeex bëre bu gaaw. Man li ma wax dafa leer, man nekkuma mbër boo xam damay nekk fi di négocier ci jaar gauche jaar droite, waxuma ko mu taxaw, waxuma ko mu bëree nii, nu ko neex na bëree, ma jàpp ko daan. Waaw. Su ma ko daanee kese yem ci da koy neex, dama koy duma te ba léegi jóguma ci. Moom tapet la, soo xàccee day muuroo loxo yi, loolu soo ma ko, mais loolu mënu koo gëm. Maa ngi moom du làmb moo ñu booye nii de, dañoo war a bëre bëre, ay nawla lañ, mais man maa ko mën fuuf te maa ko ëpp doole.
Da koy wol ba mu mokk.
Foo ko teg?
Maa ngi moom bokkuñ yaram, bokkuñ doole, bokkuñ ñu bëree. Kooku amul doole, day wax nii rek. Biir ak i lex la ma ëpp kese, mais amul leneen lu ma ëpp. Ëpp may mbokk, ëpp ma doole, waaw.
Mais Gora Sock, gis nañ ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, dafa mel ni dalaa xam, parce que yéen ñaar seen combat dépassé na lamb, coow yi, seen problème mu li nga xamante ne mooy cap bi ngeen doon xëccoo sax si biir lamb ji, cap boobu lan moo ci ne?
Non, loolu ay détail la, loolu du ma ci nekk di waxaat. Lamb ji dimanche soreetul. Li ma am solo di wax rek mooy di woo fépp mboor mboor nekk ak waa Parcelles ak waa Cambérène. Nuyoo ma teg ko ci loxo mam père ba. Woo Go Faye, woo Eliwa Diop Kane, woo monsieur le maire Cambérène, di woo Gora Mbaxal, gis naa taxawaayam bu baax a baax a baax, di woo grand Babacar Gueye, di woo Youssou Ndoye, góor gi signé Seydou Ba, di woo maître Dior Diagne, di woo Papino gars yi maa ni woo, di woo Momo Mbaye, di woo tuuti poro oto, kooku yàgg na sonn ci ñun. Di nag nuyoo maa ngi koy teg sama loxo Modou Lo ak Yékini Junior, di wax sama grand yanda bi teew, du lii moo ko fi tax a teew, du lamb, dañoo yàgg. Bi may jàng bëri dama jëlee BCEAO ba Cambérène, nga xam ne la mën na 4 kilomètres chaque fu ñu chargé pare mu bëri ñu daan mu daan ma.
Moo la doon tëggal combat.
Non, dañoo ma jàpp di ma daan ba pare muy tëggay lamb fi ma koy jël.
Mais Fils de Balla dafa may minute de 20 minutes da la may.
Fils de Balla moom xam na ma.
20 secondes, 20 secondes.
Wuy ma.
Xam nga seconde dafa xew te Parcelles may na fi seconde, moom mu mayee 20 secondes, nee na boobu foo ne mu fekk si 20 secondes yi.
Moom mosul bëre ay seconde. Di woo Xaadim Silla, gis naa taxawaayam, Xaadim Silla transporteur.
Góor di ñëwal si ñëwal seconde yi.
Ba ma ñëw rek damay ñëw. Di woo Ada Dieng ak Modou Bey. Di woo Cheikhouna Dia, Ousseynou Laye, Bas Laye, ñooñu ba léegi ci soo ba léegi ah.
Ak sama doomu ndey bi nga xam ne aw ma fayam, otaam lay jël ànd ak gars yi di sonn. Mboor mboor yëpp maa leen di woo si combat bi, di woo waa Cambérène ak waa Parcelles, di woo Asmalik Seck, kooku sama waay la, papaam dama bëgg, yaayam bëgg ma. Maa ngi woo Leuz ak waa këram yëpp ak Dia Seck mi nga xam ne chaque jour rek bu événement amee mooy jënd ceeb bi, jënd lépp.
Gora Sock na wax si Fils de Balla.
Fils de Balla li ma ko yokk.
Gora Sock, dafa mel ne Fils de Balla am na loo ko téel.
Waaw.
Dafa mel ne Fils de Balla am na ay kàddu yoo ko, am na loo ko téel.
Waaw.
2 ans yi.
Waaw.
2 ans yi.
Waaw.
2 ans yi.
Dëgg la.
Nga koy emprunté bi.
Déglu leen, déglu leen.
Wuy ma, nee na Balla Gaye nee na.
Waaw.
Sa patron yabu ko.
Yabu ko.
Kon yow doo yab ay booyam. Loolu Balla Gaye.
Daa am lu ma ko yóbbante loo xam waxu gor la, moom Balla Gaye numéro 2. Daa am lu ma ko oh boy boy. Boy, may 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 ñu. Boy, may la ma waay, may la may la may la ma. Balla Gaye numéro 2 la grand champion la. Daf na lu ñu ci làmb. Mbër la. Mais dama bëgg su indee booy ba dimanche ba ma daan ko pare, mu dëggal boobu ñu bëre maa ngi ci quatre, ci trois avance yooyu mu yor, mu yokk ci benn muy man. Dama ne la ñaari saak kopp yi ma fa gis yëpp xañ nañ ci làmb ji. Dimanche guy gi ak Balla Gaye yëpp xañ nañ ci dimanche. Man du ma mbër yooyu di négocier.
Dégguma ñaari saako.
Ñaari saak kopp yëpp xañ nañ ci.
Ñaari saako kopp.
Yëpp xañ nañ ci làmb ji.
Guy gi la kan?
Ak Balla Gaye yëpp xañ nañ ci làmb ji.
Gora Sock wax loolu.
Bu neexee nañ waajal booy bi indi ko, ma jàpp ko, duma ko, daan ko, incha Allah.
Gora Sock, dama bëgg nga jàkkaarloog booy bi, wax ak moom mu lay gis.
Fils de Balla amul lenn lenn léegi lu nekk ci wàllu mbër lu mu ëppalee. Xam nga wala kii Fils de Balla lan mooy problème am rek, wax ji rek moo indi làmb ji fii. Mais nag làmb coow la, ñëpp nangul nañ ko ko, mais coow la bari, mais deful benn preuve sax bu mu war a bëreeg moom. Mais la 14 day xam ne deful preuve mu war a bëreeg moom. Waaw, xam nga boobu ba léegi waxuma ko, mais deful preuve mu war a bëreeg moom.
Da ngay may minute wala may woo minute?
Ah.
Da nga koy may minute wala may woo ay seconde?
Dama ne la man ba ma dayee daan seconde mbër dafa yàgg. Ay jam ceer ñoo ko bu dool 7 secondes laa ko daan, ay mobile 2.
Moom ñaata seconde?
Moom mën naa ko daan sax 3 secondes 4. Li ngeen wax nii mënuñu gëm. Xanaa kay moom Xanaa kay moom na taxaw bañ bëre rek.
rek.
Da nga yaakaar ne Fils de Balla yaa ko ëpp doole?
Ñaari yoon. Dama ko ëpp entraînement, dama ko ëpp entraînement, gën koo gaaw. Moom mënul dara, dafa soj, dafa soj, dara du ko xeeñ. Bu dee maa ngi moom rek ci coono, bu dee ku gën a coono sonn ci làmb ji rek, yàlla na ko Yàlla may ndam. Man maa gën a sonn ci làmb ji fop, gën ko entraîné. Gars yi ñoo nekk fi di wax rek, wax moo baaxul.
Ñëwal yow Bamba.
Bamba yaa mën, yaa ko doole.
Waa Gora, ku ne xam na ni fi mu ne nii ñu ngi ci fin saison, te kenn ku ci nekk rek bëgg nga tëjaale saison bi li nga xamante ne nii mooy ndam. Xam nga bis bi nga xamante ne nii moom nga war a bëre. Beneen bi mooy ku ne xam na ni Géejawaay ak ki nga xamante ne nii mooy Parcelles yàgg naa doon dër bi, ndax xam nga tamit li dox ci diggante boobu noonu ak combat bi fan la la toll.
Waa Parcelles ak waa Cambérène, ah, ak waa Mbor dañ faa teg jeexal. Teg jeexal na ko xam mooy combat capital la. Te la 14 incha Allah rabbi day xam ne combat capital lay bëre.
Ousseynou Laye jeexal na, jeexal na. Ousseynou Laye jeexal na, jeexal na.
Saison.